Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yajcal lahu iwaja, qayiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran xasana. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi dawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem waa université Cheikh Abdoulahi Diop Bichri, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen nemmeeku bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm ak tawféex, ak ay jégalu itam ci géej gee teew ci yu mel nii yëpp rek. Yéene ji lami mate ñaare yitte yi moo koy tënk ak jot gi ko ñàkk mate, moo tax waxtu jot rek léeg-léegi jataay yi di xaw a gëj, léeg-léegi itam mu xaw a taxaw, waaye nag nu àndee ko kemtulaay na jamono toll rek, suñ kemtulaay kàttan, ndax loolu moom moo nu fi bàyyi, may fexe ba di jariñante ni ñu ko Yàlla digalee ci Alquran: ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar wa yusaari'una fil xayraati wa ulaika min as-saalihin. Yu'minuna billahi wal yawmil axiri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar, waaw, ak wa ulaika humul muflixuun ja ca aaya jamu jeexee. Yooyu yëpp rek di tegtale ne jullit ñi kon loolu lañu war a séq ci seen biir, mooy di diglante aw yiw ak di terante ay safaan ak di laabirante ak a dollente. Te loolu itam moo taxawal jotaay bu mel nii. Te ba mu taxawee ba léegi itam daanaka loolu musta laal suuf, musta dakk. Ñu ngi ñaan suñu borom nag moo leen lim ci diggale ci ay xéewal ak yiw lépp rek mu defal ñu ko ci, te boole ko mbooleem ñu fi nekk, te boole ko mbooleem jullit ñëpp sax ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu tàmbalewaat ab njàngale ca nañ ko daan defee rek. Xëy na am ci lu bees. Li ci bees mooy gis nañu ne li ëpp ci téere yi nga xam ne dañ koy jàng di ci jëlee suñu xam-xami diine, li ëpp ci ñu jàng ci réew mi ba nii nii ñuy wax ak yéen, ci langue arabe dañ koy bind. Nga xam lañ lay wax baat bi lu mu doon ci arab, wax la la muy firi ci wolof, nga door a xam kon yow la nga ca moom. Te am na ci gaañu baax ñoo xam ne sonn nañu lool ngir gën a jël xam-xam yi gën a kawe, gën ñu koo jegeel ci sunu làkk, ba tax ñu bind ci ay téere. Loolu nag la nga ca mën a jële kon mooy jëmmi xam-xam moom léegi ku def yitte lu yitte ji ndaw ndaw rek amatul lay ci xawma nangam wala mënumaa xam nangam. Doon loolu doomu aadama amatul lay woowu ak làkk woo mën a dégg nag, ndax mboolem lu am solo ci xam-xam rek, moo xam ci farate jëmm la wala yeneen faraay di yëpp rek, jàppal na jegeel nañ ko nit ki ba saa yu jigee rek man caa jëm. Bind nañ ko ci ay téere, def nañ ko ci ay audio, def nañ ko ci ay vidéo, dugal nañ ko ci internet. Fu waay jaar rek fi ne moom xam-xam lu la ca mën a të daanaka amut. Kon farlu rek xëy na mooy ngànnaay li nga xam nit ki mën na ko amee. Waaleykum salaam, bismillah. Mooy ngànnaay li nga xam ne mooy des ci nit ki mën koo am ba tax lam ca soxla wala àgguwaay ba mu ca bëgg mu mën ca àgg. Waaw, loolu nag moo andi ku man ne ak Cheikh Chouaïbou radiyallahu taala anhu wa ardaahu andi ñu benn téere boo xam ne téere bi lépp wolof la. Njëkk téere boobu sax bind na ci arab, am na bu ñuy wax Bughyatul Murid, Naylul Awtaar, am na Bulughul Maram, am na yu bari bind na ko ci, taalif na ko ci luga arabiya. Waaye yitteem ak sonneem xam-xam ak bëggam lu baax ak bëggam itam ñëpp jariñu Boo tax mu indi beneen boo xam ne téere bu yaatu la, waaye lépp rek mu def ko ci ay wolof, te mbooleem luy xeeti njariñ nekk ci biir téere bi danaa ci ñëw. Téere bi ndawul ndax page yi mat na 189 page, kon du téere bu ndaw, 189 page. Waxuma la sax jëmmi tolluwaayu page yi ngir nga xam téere bi li ci nekk ni mu bare, ak maanaam yaatu goo xam téere bi yaatu na ko ak yaatal gu mu yaatal, waaye jëmmi li ñuy wax fëhrasa, fëhrasatul kitaab, mooy fihrasa yi, mooy xaaj yi, maanaam daal mooy dog yi nga xam ne téere bi andi na ko, nga xam ne ay bunt la. Loolu rek mat na daanaka 161, maanaam 161. Kon téere bu yaatu la, te xaaj bu ci nekk la muy wax mën nañu jegante, waaye bokkut ak la moroomam di wax. Mu tuddee ko nag qurratul ayni, qurratil ayni fi tamyizi baadi faraidil ayni, wala qurratul ayni, bu la ci neexee nga wax, bu la neexee nga ne qurratil ayni, bu la neexee nga ne qurratul ayni fi tamyizi baadi faraidil ayni. Baatub qurratul ayni mooy firi seddug ay gët wala seddug bët, seddug xol, dalum xel. Maanaam baat bi daal mooy nit ki li ñuy wax tranquillité bu ko amee ci boppam, ci digganteem ak Yàlla, ci àdduna, ca fa mu jëm àllaaxira, tranquillité boobu noonu moom la ñuy wax qurratul ayni. Baat boobu sax gis nañu ñëw na ci Alquran. Wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii, wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii walak laa taqtuluhu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Keroog ba Seydina Muusa teeree ca tefesug Firawna ga, soxna Asiya, Yàlla dogal mu yem ca, bu ko bëggee téye ca kër ga, fekk Yàllaa ko nam ma aar, jaarale ko ci loxoom. Ba mu bëggee convaincre Firawna, daf ko wax ne ko kii kat mën naa nekk sama qurratul ayni man ak yow, maanaam mën naa nekk sama daluk xel, sama sedduk xol, man ak yow, ndax suñ sëy yàgg na te amuñu doom, buñ ko téyee ci kër gi mën nañoo jariñ dara ëllëg, kon nag bu ko rey. Gis nañu tam Alquran wax ne wax aw gaay ñoo xam dañuy ñaan, bu ñuy ñaan Yàlla, walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Gaa ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla di wax ne yow Yàlla, Yàlla na nga nu may ci sunuy soxna wala ci sunuy borom kër ak ci sunuy sët, maanaam sunuy njaboot, Yàlla nag ñu may ci moom daluk xel. Da nga gis ne nit ki ba amee njaboot, njaboot gi yëpp tënku ci yoon, mu jaar leen fa mu leen war a jaar la, ñoom itam ñu noppal ko jaar fa ñu war a jaar. Da ngay gis ne kooku mooy tranquillité bi ëpp solo ci àdduna, mooy loolu. Ndax nit ki ñaari saa yu ak njabootam juyoo ak moom rek, wala ñu ñàkk a jaar fa mu leen jaarloo, wala ñu yées ci seen nawle, da ngay gis ne kooku moom ak dundam day xat, dootu neex. Waaye dund ko neex nag mooy koo xam ne sa njaboot dañ laa noppal. Kon daal qurratul ayni moom ci gàttal mooy daanaka daluk dund. Moo tax baat bu riche la, man baat bu may jëfandikoo la, sama daara sax moom laa ko tudde qurratul ayni li tahfiid al qur'aan al karimi wa tarbiyati al islami. Yal nañu ko sunu Borom defal ñun ñëpp qurratul ayni. Waaye qurratul ayni bii suñu soxna bi jëfandikoo nag dane qurratul ayni, waaye nag fii tamyizi ba'd faraid al ayni, ngir nga mën a ràññee lenn ci sa faratee jëmm. Loolu sax ab xaaj la ci rek, lu jëm ca faratee jëmm ak yooyu ab xaaj la ci, waaye nag wax dëgg Yàlla gën naa sax yaatal loola. Ndax di nga fekk ci biir ginnaaw bi mu defee tamhiid, mooy nuyoo, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ñaan ak waxali ko tax a jóg, te mooy lu ñu sopp itam ci ab jullit buy tàmbale dara, maanaam mu sant Yàlla, julli ci Rasulullah ba noppi ñaan sallallahu alayhi wasallam ba noppi ñaan. Loolu lu ñu sopp la ci ab jullit buy tàmbale dara, mu tàmbalee ko. Tudd Yàlla ga wala cant ga ma nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin. Julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma nga tàmbalee ci wasalaatu wasalaamu wala allahumma salli wala yooyu niñ ko xamee. Bu nee ñaan ga itam mooy ñaan moom niñ xamee ñaan rek, loolu luñ sopp la ci ab jullit.
Ginnaaw bi mu tàmbalee ci yooyu itam wax na yi nga xam ne moom la jublu ngir dajale téere bi, tàmbalee ko ci jàngale tawxiid, mooy laa ilaha illallah ak yamu làmboo, ak jàngale Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak moom mooy kan, ak lu mu représenté ci kaw suuf, ak itam lu mu loo xam ne moom la moo ko indi ci mbindeef yi, ak li mu ko yónni, ak mukallaf li nga xam ne moom moo ko njëkk a war ci diineem, ak li nga xam ne moom mooy waral cangaay ak xeeti cangaay yi, ak ni ñuy sangoo, ak teqale ya ci aju nag, mooy bu dee cangaayal janaba la ak cangaayal ajjuma ak nangam nangam nangam, yooyu yëpp mu andi ca. Bu ci nekk bu indee dog ba da cay da koy dafay xaajaat xaaj yëpp, bu ci nekk mu dugg ca teqantal benn benn sew sew yëpp mu indi ko. Faratee sangu, sunne sangu, bi ci topp mooy mukallaf bu amee njàpp ak bu amul njàpp yan lañ koy tere ak yan koy tere bu ko defee lu ko ca mën a fekk, ak xeet yi nga xam ne mooy tojum njàpp tamu toll ci 15 yëf, ak ni nga xam ne noonu la ñuy laaboo nit ki ba nga xam ne dafa am yéene laabu, naka lay laaboo ak yu mel noona, ak yi nga xam ne sax yu ñu sopp la lool, mooy lu mel ne nit ki boo bëggee dugg ci wanag, yi nga xam ne moom lañ sopp wax ko ci ay waat, ak naka la ñuy jàppee, ak li ñu sopp ko wax ba jàppee ba noppi, ak farata njàpp, sunna njàpp, ak itam nga ni li nekk ci taqoog njàpp te bañ a tàggoog njàpp, ak itam nga ni li nga xam ne moo nekk ci yeesalaat njàpp, yeesal njàpp, nit ki di bëgg a def dara, moo xam julli la, waxuma ak nag leneen loo xam ne nañ caa soppam njàpp, yor nam njàpp waaye mu yeesalaat njàpp, njàpp mu yees tamit, nga ne li nga xam ne am na ko itam andi na ko, ak ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci sopp, moo nekk ci li ñuy wax soccu te ñu sopp ko lool si soccu menn moom itam luñ sopp la, mu wax nga ne nekk ci moom muy ngëneel yu bari te am solo moom itam. Léegi yow tam mu wax jëmmi tiim ci boppam mooy lan ak ni ñuy tiimee, ak ku tiim ngir jullik farata, ku tiim ngir jàng alxuraan, faratee tiim, sunne tiim, ku ñàkkum ndox te woppul te nekkul ci ab tukki, loolu itam mu wax la itam kooka lan moo ko war ak nu mu war a taxawee ba def ay farataam te du loru. Ak jullit bi bu sobee taqee ci yaramam naka la war a taxawee, ak bu fekkee dafa sikki sàkka ndax sobe taq na ko wala déet, wala sobe taq ko, ak bu ko dara taqee te xamul sobe la wala déet, ak lu mel ne am ndox bu fekkee ab dawkat da caa xeb, bu ci ab daw mooy li ñuy ab xaj ba ca xabee kooku naka lay def, dégg nga, ak ndox ba ca borom bakkan tàbbee, bismillah, bu ca borom bakkan tàbbee ba dee ca, aw ñam bu ca sobe tàbbee, waaw, ak lu mel ne koo xam ne dafa gaañu wala mu xuriku te bëgg a jàpp, ak ko wànneen mën la raxas bët ya ngir mettitu ay gët, ak lu mel ne baaxub jigéen, la ñuy wax mbaax ci jigéen bu ca tollee ak taxawaayam ca war a am, ak jigéen ci ñetti xeet lañu ci diggante mbaax yooyu itam mu teqantal ko sew sew yëpp mu leeral ko, leeral itam ki nga xam ne daf koy door a tàmbale ak ki nga xam ne baaxoon na koo gis, ak naka lay def ba mën a xam ba xam dara soppeeku rek wax dara rax na ci wala déet, yooyu yëpp daal daanaka dikk na. Ak jigéen joo xam ne dafa wasin moom itam, ak xeet yooyu, loolu tamit maa ci jël yu bari ngir xeet yooyu yëpp daanaka sew sew yëpp la indi, bàyyiwu ci dara. Xeet nawaafil yi mooy naafila yi nga xam ne sunna la bis bu nekk, ak lu mel ne wiitar, ak lu mel ne julli iid, ak lu mel ne yi ñu sopp ku ko defal kuy bëgg a faatu, ku toll ci wàccaay di bëgg a faatu, ak nu ñuy sange ab néew, nu ñuy sange ab néew, nu ñuy jullee ab néew, bu néew ba bu fekkee néew yi dafa bari nañ leen war a taxawee ci ñoom, ak ku ñu raw ci julli ga, julli yoo xam ne julli néew la kuñ ca raw, ak bu fekkee dañ koy yanoo gën jaa néew pax ma, yooyu yëpp nga xam bàyyiwu ci dara, lépp sew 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 yëpp dugg na ca. Ak ba ci sax njariñ yi nga xam da caa nekk mooy ñaan yi ñu ko ñaanal ak ci yi nga xam ne ku ñu ko defal kenn du ko mbugal, yooyu yëpp bàyyiwu ci dara, ba ci buñ ko suulee ba noppee nañu war a def bàmmeel ba yëpp daanaka sew sew yi bari na lool. Dugg itam ci wàllu azaka, xeeti azaka yi ak waruk azaka ak azaka yi mbay ak azaka yi nangam yëpp, xeeti azaka yëpp daal dikk na ci tënk, dégg nga. Ñëw ci xeeti mburum koor tamit, azaka mburum koor ak nu muy toll ak nañ ko war a génne yëpp itam bàyyiwu ci dara, waaw. Ak wàllu séentu weer, ni ñuy séentoo weer ak anam yi nga xam ne ci la ñuy saxale weer, ak anam yi nga xam ne dañoo war a maase ñëpp dàq weer yëpp itam dikk na ca. Xeeti kafaara yi itam bàyyiwut dara, ak koo xam ne dafa wopp itam ci koor ba am ngànt, kooku itam naka lay taxawee lépp dikk na ca. Soxna soo xam dafay nàmpal ak ko ëmb, ak koo xam dafa màggat ba ataratul koor ak yu may itam naka la ñuy taxawee ci koor dikk na ca, dégg nga. Ak yi nga xam ne moo koy yàq loolu bàyyiwu ci dara, xëdd ak moom daal toorkaal bàyyiwu dara, dégg nga. Xaj Màkka yëpp dikk na ca, xaj Màkka ak umra ak yooyu yëpp dikk na ca. Ñëw itam ci wàllu denc soxna, li tax a wér ab sëy ak ni ñuy fase ab sëy, Ak bu jigéen ji dem kër ak nangam nangam, yooyu yëpp dikk na ca, bàyyiwul dara. Jigéen ñoo xam dafa toll fenn bu tàbbi ci weeram, ak itam soxna soxna dafa toog lu yàgg mënta am doom, ku yara dal, kuy wàcc, ku jàpp, bu doom ca juddoo tudd, bu dee ay cheikh. Moom daal téere bi bàyyiwul dara dara dara. Fihrasa yi, xaaj yi ak bunt yi rek mat na daanaka lu mat 160 ak lu topp ci ay bunt. Kon téere la wax ne buñ ci tàbbee, incha Allah, buñ ko bàyyee xel, danañ ci jëlee njariñ yu bari lool. Ñu ngi ñaan suñu borom mu boole ñu ko ci defal ñu am ci njariñ, am ci tawfeex te am ci dégg. Ubbil suñu dënd ba ban am ci dégg, waxuma ak déglu waaye ak dégg. Buñ ci amee dégg itam, Yàlla man ñoo may kattan itam bañ mën a saxal lépp te mën ko jëfe rek, ndax ñu mën cee am tawfeex ju sax dàkk, mën cee am itam qurratul ayni, barkeb Cheikh al Xadim. Kon tey moom xam naa ne tamhiid la woon rek, mooy tàmbale wax jëmmi téere beeg mooy lan ak ni mu ko bëgg a doxalee. Suñu ñëwaatee nag, incha Allah, ñëw na ci dëgg-dëgg waxtaan wi, incha Allah.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.